ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Lamine, du ma dem nag te moo wax ci li nga xam te mooy li xew dimanche passé, muy diggante Boy Niang ak ki nga xam ne mooy Modou Lo. Ñaari combat yo nga xam te génn na fi ñaari mbër yi. Noo gisee combat bu?
Waaw, mu doon combat bu neex. Wax dëgg Yàlla, li Sénégalais yi doon xaar yëpp, man yaakaar naa du ma ne ñëpp, ah, man boo gis naa sam bopp, ndax wax dëgg Yàlla làmb dundaat na keroog dimanche, muy Modou Lo di Boy Niang. Taaral nañ làmb ji, tuus tuus nañ, préparé wu nañ, simmeeku nañ. Ñoom ñaar ñëpp, ku si nekk nga xam ni kii daj na ay coono. Ñoom ñaar ñëpp simmeeku nañ. Wax dëgg Yàlla, di gërëm seen staff yi, di gërëm seen encadrement yi, di gërëm tamit seen coach yi, ndax luy jig njaag, coach yi ñooy njaag, ndax nit ñi buñ di fàtte entraîneur yi, ndax ñun ñooy nekk ci terrain bi, ñooy futteeku, ñooy def lépp. Mais su bis ba jotee, ku nekk ngay ñëw gis mu taxaw. Mais lu mënti xew rek, ñooñ su dee ay nit lañ, ay gor, dañoo war a bootu ñoom ñëpp si ginnaaw entraîneur bi, te xam ne entraîneur bi moo fi nekkoon, moo doon daj ay coono. Mais Boy Niang, Modou Lo, maa ngi félicité Modou Lo, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jég, di encouragé Boy Niang te naan ko xale la, na dem defariwaat, gën a nekkaat ci liggéeyam, ndax wax dëgg Yàlla wanewul benn ñàkk jom, xeex na, bëre na. Mais sunu borom moo ne woon Modou Lo mooy am ndam, te Yàlla moo may Modou Lo ndam. Du kenn, du kenn ku may Modou Lo ndam, Yàlla moo may Modou Lo ndam, te maa ngi koy ñaanal ndam ji Yàlla na ko jig. Boy Niang na ko newaat liggéey rek. Waaw, làmb non, Boy Niang li mu dese dafa bari. Boy Niang dafa bari. Tey jii ñoom ñi ñëpp ceer dafa teel sax. Boy Niang fi mu toll nii bëre combat royal, ay ñaata mbëre fi ba bëre ba bàyyi.
2009 la ñëw ci la.
Waaw, ñaata mbëre fi bëre ñoo fi bëree gum ba léegi te bëree guñu combat royal? Bari na. Kon dañ koy ñaanal rek tey jii Yàlla defal ko jàmm ak tawféex. Man loolu rek laa koy ñaanal.
Tey en tant que coach, tey boo jàngatee combat bi, yéen erreur la Boy Niang def ba perdre combat bi?
Non Thier, man tey jii comme li ñuy wax rek, man gisuma erreur, ndax xam nga lu tax su ma taxawee fii di wax erreur rek, day mel dama koy sànni xeer wala dama koy balaame. Man Thier, dama toll foo xam ne ni man coach laa, te soo yoree sa poulain sax mu bëre, même su defee erreur sax, encouragé ko, bàyyi ba lépp weesu nga waxtaan kook moom, waxtaanu biir nekk ne ko lii ak lii nga def moo la daan. Mais Boy Niang yor na ay magum làmb, papaam di champion, Père de Gaulle, maa ngi koy nuyu moom it au passage, di ko ñaanal ci li mu teg tànkam nii, Yàlla na ko sunu borom gën a jàppale, may ko wér ak gudd fan, te xam ne amatul leen loo xam ne mën na lu muy prouver ti la, ndax nit ku nekk lii nga doon ñaan Yàlla, dem ba am doom ju la wallu, dem na ba am doom joo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla gën a guddal fanam moom père, ba doomam ji li mu am yéene ci moom mu gën ko koo defal, ndax nit ku nekk ñaan nga Yàlla am doom ju mel ni Boy Niang, nit ku ne ñaan nga Yàlla am doom ju mel ni Modou Lo, ba ci Balla Gaye, ba ci Sa Thiès, Siteu, Lac de Guiers, tout le monde, Eumeu Sène, ñoom ñëpp su ma limee rek damay juum, Ama Baldé, ñoom ñëpp, ndax nit ku ne loolu nga ñaan. Mais Boy Niang def na li mu war a def yëpp, def na li mu war a def yëpp. Daanu moo war a ñëw, daanu ñëw, ndax ku juumul doo daanu.
Mais tamit tey ci heure bi mu dugg si biir làmb, mu nekk combat royal, combat bi pression bi xaw a bëri, heure boobu tamit est-ce que amul lu mu xaw a wàññi tuuti ci dugg si bi mu dugg ak ni mu waroon bëree?
Non Thier, loolu lépp du dara. Gis nga mbër guddee na ba tàyyi ñëw bëre daan, yooyu yëpp Thier dëgg la, guddee beeg teel a ñëw ak yooyu yëpp dëgg la. Ñaata làmb fi am mbër ñëw 2 heures, mbër ma sa des ñëw 5 heures et demi wala 6 heures, te mbër ma ñëw 6 heures moo daan. Thier, loolu lépp dëgg la, mais gis nga dernière décision bi Yàlla moo koy def te moo ko yor. Ñun mën nañuy ŋarti ŋarti dem, ñu lay jox ay tegtal naan la ñëwal une heure, ñëwal midi, kii ñëwal heure bi, ñëwal heure bi. Ñooñu ñëpp di joxe tegtal yi, xamuñu sax ba xam heure bañ joxe woon tegtal ñoom suñu borom dina leen fi bàyyi ñu fekkee ko wala déet. Sëriñ si ñiy ñaan ak yëpp, Yàlla moo def tey ji làmb culture la boo xam ne ni sëriñ da cee bokk, mais nañ xam ne Yàlla mooy dogal, te xëy na Yàlla moo ne woon tey kay li ma la wax rek, Modou Lo mooy daan, ak lu Boy Niang mënti indi ak lu Boy Niang mënti defit, Modou Lo da koy daan. Tey ji kenn mënu si dara. Damay ñaan rek comme li may wax rek, Modou Lo Yàlla na ko su ndam li jéeg, te xam ne moom c'est le meilleur, ndax mooy roi des.
Bëgg naa tamit ñëw ci côté am, muy tey Modou Lo ni nga ko gisee ñaari sortam mi nga xam ne passé na digganteem ak Ama Baldé, digganteem ak Boy Niang, ni mu dugg si làmb, takkaay bi léegi bëreetul, ak li gars yi foogoon ne Modou mi mënatul ak li mu wane.
Waa Thier, mooy li ma la wax rek, ngëm-ngëm la rek, ndax Modou tey jii li may wax rek, am na loo xam ne wane na ko, wanaan na ko tey ak lu làmb gën na koo leeralaat.
Si nit ñi. Mooy ñaan geeg yooyu yëpp dëgg la, mooy li wax, mais entraînement mooy sport de combat. Entraînement mooy numéro un ba pare. Gis nga nit ak lu mënti xew, lii sa wërsëg du sëriñ moo koy def, moo koy indi, du sëriñ moo la koy ñàkkal. Sunu borom lu mu bind sa jéb yi rek ne di nga ko am rek, di nga ko am. Modou ci lii mu nekk moom la kenn du ma ne du ñaan luwul nag, ndax mu ngi sangu, mu ngi xëppoo, mu ngi def lépp. Mais li ma la mën a xamal, ku ko gis xam daa focus ci entraînement la gën a jiital. Maa ngi koy ñaanal tamit lii nga xam ne mu ngi wan mbëri ne fii mooy yoon bi, def leen ko muy ñu gën a investir. Tey ji am na lu bëri lu ñu doon yàq ci àll bi, mën nañ ko yemale seen bopp, yemale ko tamit si ñi nga xam ne ñooy sonn si ñoom. Ci tey ji mbër yu bëri ñu ngi galañu. Tey ji li leen galañ mooy leen dirigeant ak ñi leen wër. Tey ji ñaan bu gën a gaaw ceer mooy ñi nga nekkal di daje ñoom coono, seen xol di sedd, ñu lay ñaanal, di bég ci yow. Loolu ak am solo. Man de dama part personnel, képp ku ma yéew ak képp ku nekk ak man ba fa may liggéey ak lépp, sama xol xam naa ne seen xol sedd na ci man, ndax awma benn fukki dërëm boo xam ne lekk naa ko bàyyi leen. Su dee juróom laa am sax, dama koy bokk ak ñoom. Ñoom it noonu, luñ am ñu bokk ak ñoom. Loolu mooy àdduna. Tey jii la ngay joxe nit sa àll ba, xoolal ñi nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey bi nga koy def. Loolu nag dama koy def, dama koo conseiller pour mbër mu ko doon def nga gën koo def, ku ko doonul woon defit nga koy def, te xam ne sëriñ sa la ñuy lekk am na ñu ko ñu mu gën a yelloo.
Tey daan na coow li bari na, après communication yi commencé naa ñëw, ñiy wax naan diggante Modou ak Balla revanche boobu ñor na wala ñorul?
Waaw, ndax xam nga tey jii ñor na ak ñorul du ma ci mën a sori, ndax tey jii ki ñuy wax mooy Modou Lo, mooy acteur principal bi, moom moo yor li ñëpp bëgg. Ndax dama gis benn communication bu mu def, te man nit si ay waxam rek laay sukkandiku. Mu ne carrément man dootu bëggatuma bëre combat revanche, ñi ma mus sa bëreel laay bëreel. Moo tax tey jii su ma si waxee rek soree ci tey jii rek mën naa juum wala ma wax lu ma xam.
Mais nag làmb nag looloo ci nekk, làmb yàgg na, mbër yàgg na wax dem ba ci biir changement am, parce que tey Eumeu Sène waxoon na fi du bëre ak tey Balla Gaye, mais gis nga contrat bi nga ko taxawalee.
Waaw, boobu Eumeu Sène rek moo ko waxoon, mais bii pas su ma juumul yaa gis yaayu Modou Lo, Père Ndiouga Dia, ñoom Khadim Gadiaga, ñoom ñëpp dañoo ñëw gënaat ci loolu, waxaat ci loolu. Kon tey jii rek du ma leen mën a défier, ndax ñoom ñoo xam li tax ñu wax loolu, ndax xëy na lu ñu waxtaanee la si biir néeg la wala si pantere wala foo xam ne ni mooy loolu. Kon du ma ci mën a xuus. Mais tey jii Balla Gaye moom mbër la boo xam ne ni dem yegg na fa mu jëm ba pare. Xam nga lan la mën a def? Di wàccaat, di ñëwaat si suuf, di jëlaat booy. Mais fa mu nekkoon mënatul weesu foofu. Modou Lo tamit fii mu nekk nii mënatu koo weesu. Li mu mën mooy di wàccaat, di jëlaat booy. Xëy na loolu rek moo tax mu waxee noonu. Te wax dëgg Yàlla, li mu wax noonu ànd naa ci. Man booy yoon la nag ñu may leen chance ñuy bëreeg mag ñi tuuti, ñuy rempli si kaw, ndax lii Modou def nii dafa ibbiwaat làmb. Tey jii mu ngi mel ni kii di Boy Niang ak Reug Reug, combat la, combat la, kenn mënu si dara. Tey jii dañoo war a mën a bëre. Tey jii Modou Lo su ko neexee jël Tapha Tine, combat la.
Boobu nag gars yi ñu ne mooy faar bi, moom la gars yi soxla.
Waaw, ndax Tapha soxla yoon la tamit mu bëre waat, ndax tante woon na ko si Balla Gaye échoué, yoon la ñu mayaat ko chance mu xool.
Kon boobu jaadu na.
Jooyu jaadu na.
Reug Reug, Boy Niang, Tapha Tine, Modou Lo.
Waaw, Tapha Tine, Modou Lo, ba Tapha Tine saa ba Modou Lo taf Sa Thiès sax. Modou Lo su ko neexoon tey jii, yaakaar naa ne dina noppal, te diiraa bi muy noppal dina fekk Sa Thiès bëre. Sa Thiès su ko sunu borom mayee ndam, yoon la mu may ko loxo moom tamit. Làmb la. Tey jii combat yi ci dafa bëri. Tey Balla Gaye, Siteu, yooyu yëpp ay làmb yu neex la, ndax ñoom moo làmb moo laaj lool. Tey jii ñoom ñoo ñu bëre wàcc bëre ak seeni rak.
Boobu ànd nga ci Balla Gaye Siteu.
Non, déggu la, ndax xam nga lu tax ci tey jii sénégalais làmb lu ñu dem bay laam-laame ba koy wax rek, mën naa ne tey jii du question du ay palmarès, du question dara, mais Siteu toll na foo xam ne ni mbër mënatu koo bañ, ndax am na popularité bi, sponsor yi bëgg nañ ko, wax dëgg Yàlla, te mu ngi dundal làmb te day doxal làmb. Te tey jii ñoom fi ñu toll, ay Balla Gaye dañ cee tolloon ba doon bëreeg seeni mag, ñu leen di may sens ak yooyu yëpp. Kon yoon la ay Balla Gaye, ay Modou Lo, ñoom ñoo ñëpp ñu bëreeg booy yi. Gis nga Tapha Tine écarté wul benn booy, nee na kuñ ko ci fay rek mu bëre, mu bëre, parce que moom fi mu yool dañ koo may ay loxo, di ko may loxo ba mu yegg foofu. Kon yoon la ñoom ñëpp ñu bëre waat ak xale yi seen biir pour làmb ji gën a ibbeeku neex. Tey jii Fils de Balla mii ngay gis rek, su ko Yàlla sunu borom mayee ndam si combat bi, day yegg si ño si gaay, day yegg. Tey Franc mi mënatu koo bañ.
Mais yow sa rêve boobu nga amoon ni kat tant que daanul Boy Niang doo am li nga bëgg, yaa ngi ci ba léegi wala?
Non, loolu nañ xaar ba si kanam. Fils de Balla na gën a liggéeyaat. Damaa wax ni mbër, tant que aw ma mbër mu ma daanal Boy Niang, sama xol du neex. Mais amaguma ku toll foofu. Am naa ko sax, ndax tey jii Boy Niang Sa Thiès revanche du ko dàqaat.
Sa Thiès su ko neexoon génn si Eumeu Sène ne Boy Niang laa bëgg a bëreel, dama bëgg a jël sama revanche. Loolu revanche du ko dàqaat te kenn mënu koo bañ. Boy Niang boobaa amul fu mu mën a jaar ba combat boobu du taxaw su ko Sa Thiès bëggee. Loolu la demee rek, mais man duma la nëbb, Boy Niang tamit daa dugg Géejawaay de, am lu mu fi def te man wax dëgg Yàlla.
Ba pare combat bi sax gars yi def coalition nag, ànd jàppale Modou Lo waa Géejawaay.
Non, man moom ànduma jàppale kenn, wax dëgg Yàlla, Thier, ndax xam nga lu tax?
Yow Modou Lo la faral.
Non.
Liiru Jaan Modou Lo la faral.
Thier, ñooñu li nekk si ñoom nekkul ci man. Man wàllu yaanewuma farali beneen mbër. Man ñi ma yor nii rek biir Géejawaay doy nañ ma. Sama biir école rek ñi ma doy rek doy nañ ma, rawatina Géejawaay. Soo génnee am na su ma demee bay kii, damay bëgg ñi ma sama biir gox. Man Thier, àdduna du yàgg bañ gis ma ak Modou Lo, ma ni moom laa faral. Àdduna du yàgg bañ gis ma ak Boy Niang. Képp koo xam ne sa adversaire si Géejawaay la ne, séquma ak yow dara. Jàmm ak salaam nag laa la yéene. Di la ñaanal lépp loo dugg ak combat boo am bu dul Géejawaay, Yàlla na la sunu borom defal ndam. Mais man Thier, drapeau Géejawaay laa yor. Faraluma Modou Lo, faraluma Boy Niang, faraluma kenn. Man Géejawaay rek laa faral. À part Géejawaay, benn mbër laa faral bu dëkkur Géejawaay, xëy na muy Ama Baldé. Loolu moom yaakaar naa ne booy na si nopp nit ñi, yàgg naa ko wax. Mais à part moom, man Géejawaay, mbëru Géejawaay rek laay topp. Topp ma beneen mbër. Ñoom ñëpp, keneen ku ci am combat, Yàlla na la Yàlla may que le meilleur gagne laa lay wax. Que le meilleur gagne nag laa ci mën a am. Wax dëgg Yàlla, Boy Niang yéenewu ma ko defet, yéenewu ma ko ndam. Modou Lo yéenewu ma ko defet, yéenewu ma ko ndam. Ñoom ñaar bi ñuy bëre, damaa dem stade, damaa sañse ba jekk, toog turbine. Ku ci daan baax na. Te ba ma ñëwee toog kër su ku nekk day ñëw, loo gis ci combat bi, man leen que le meilleur gagne. Kenn yóbbuwuma fenn, kenn yóbbuwuma fenn. Ndax su far doon am kànj, ñëpp gis nañ ko diggante mook Boy Niang ni mel. Gis nga ni mel ak Boy Niang, muy Tafa Kaañ tamit noonu. Màggal Touba, màggal gi paase, man Boy Niang ak Dégol, ñun ñëpp ñoo toog. Waaw, yow yaa ngi fa woon. Ñoo bokk ma ak Père Dégol, ñoo bokk reer, ñoo def lépp. Mais man Géejawaay laa gëm. Bëri na daan nañu, xëy na boobu jàmmoo dootul am, mais waxtaan am na ba ma xam ne àdduna amul solo. Waa nuyu ma, jàmm sante ba ne ma kët si kirib karam nangam ak sàngam. Jeex na, pare naa si. Amul lenn lu ma koy yéenee safaan, ndax Boy Niang suñ daje woon léegi damay kafaat ak moom reeg moom, ndax contrat moo ko boole woon ak Balla Gaye. Ba contrat ba jeexee, jeex na. Man nekkuma fi di ennemi ak benn mbër wala di guerre benn mbër wala di wax avocat benn mbër. Ku si contrat boole daal ak moom ak sama mbër, am naa droit wax la lu la neex. Lac Rose mi sax su ma neexoon ma yekk ko fii lu ma neex na pour wan la làmb la rek. Mais cee tollatuma foofu nag, ndax léegi maa ngi màgg quoi, te at yaa ngi dem. Waaw, at yaa ngi dem te njaboot yaa ngi màgg. Tey ji bientôt rek mooy loolu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni kon da ngay xool nu mu gën a rafet. No waaw, du fi jóge te ëllëg say doom day màgg, ñu naan leen seen papa moo daan wax lii, moo daan téye di xas ñii di xis ni. Noonu loolu baaxul. Nit ku nekk tey jii conseil baax na de, mais nit war nga mën a toog léeg-léeg yedd sa bopp, xool lu baax nga koy roy, xool lu baax nga koy def.
Lamine, kon kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama yaay, di ko encore di ko santaat sama yaay, di santaat sama yaay, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko sama kanam. Maa ngi ñaan Yàlla bàyyi ko sama kanam ba mu fekkee sama njariñ, ndax man cee damaa bëgg a dimbali sama yaay nag, ndax amaguma dara, amaguma dara. Sama passion mooy am loo xam ne ni tey jii li ñëpp am te mu jig ma nag. Nit ku nekk da ngay ñaan tamit, sooy ñaan benn affaire tamit nga ñaan lu gën si yow. Lépp lu ma sunu borom di defal lu wàllum teraanga war a xéewal suy ñëw rek, Yàlla na doon lu gën si man. Ndax nit nag léeg-léeg di nga ñaan loo xam ne ni suy ñëw, est-ce que di nga ko fekkee wala est-ce que di nga ci dund lu yàgg? Loolu moom maa ngi ko ñaan, di ñaanal sama yaay wér ak gudd fan, di ko ñaanal sama famille yëpp, di ko ñaan, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, te jàmm rek moo fi sax. Loolu jàmm, jàmm moo fi gën. Maa ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal sama famille yëpp si baat Seydina Mohamed.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax.
Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.